Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Porté combat bi, di wax ci média yi, di wax ci média traditionnels yi ak médias sociaux yi, di amplifier li nga xamante ne moom mooy injustice bi am biir Diobass. Donc lii dafay firndeel rek ne dañuy waxaale waa Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkul Sénégal ne problème mu ñàkk ndox ñuy jooy ci médias sociaux yi nekkul de la poudre aux yeux, c'est de la réalité. Te tey jii li fi xew wane na ni Babac ci boppam ñàkk ndox bi fi nekk jéggi na dayoo. Te Babac, ce n'est qu'un village, ça fait partie d'un des villages très affectés par le manque d'eau. Kon dafay wane ne ñun Diobass ñëpp lenn rek la ñu bëgg, moom mooy forage yi nga xamante ne ñu ngi ko implanté suñu biir terroir, ñu nekk ay doomu sénégalais, nekk ay nit ñi ñëpp, ndox bi nekk suñu biir kàmb, ñu ne ñun duñ ci am mu ñuy jéggi di jox ñeneen. Ils ne sont pas plus méritants que nous. Ñun ñoo fi dëkk, fii la ndox bi nekk. Kon ndox bi balaa muy jéggi kàmb, ñu war nañ cee mën a am ba mu doy, ndax ñu ay doomu sénégalais lañu te ñoom gënuñu méritant. Kon li ñuy demandé muy autorité yi, rawatina ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbaye Thiam, ndax ñoom ñooy suñu ay interlocuteur. Comme ni ko ñu ngi jiitu waxee rek, ñun fii ñun lijjanti wuñu maire, parce que jàpp naa ne moom su nekkoon am na compétence bu indi fi ndox, loolu soxor soxoru tax mu bañ ñu indil ndox. Kon ñun suñu interlocuteur, c'est les autorités sénégalaises, c'est le président de la République, c'est le ministre Serigne Mbaye Thiam. Li ñuy def nag, c'est en alerte et ce n'est qu'un début. Comme ni ko gars yi waxee, on va passer à la vitesse supérieure. Dañoo soxla ndox. Suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu ay jarbaat mënatuñu jàng jàng bu normal. Lu tax? Parce que ku ci def sa cahier, benn préoccupation ngay am, mooy def ay kilomètres wala def ay mètres yu bëri pour uti ndox, dimbali sa yaay, dimbali sa papa. Amatuñu sax jot pour toog jàng seeni leçon, concentré wu ci seeni jàng. Suñu yaay tamit, ñëpp seen espérance de vie est en jeu. Ku ci war a am 70 ans, 80 ans, da nga am ay 50 ans ngay am nga dee. Waaw, ndax coono yi nga xamante ne moom la ñuy daj fii. Kon lu ñuy ñaan mooy autorité yi nañu ñëw réparer injustice yi balaa ñuy jàll à la vitesse supérieure. Ngeen baal.